Julli.
Kon très bien, loolu baax na. Sa voyage bi nga defoon Amérique, lan nga ñu ci mën a wax? Parce que am na ay baat yu bari yoo ci yëkkati bi nga demee ci réseaux sociaux yi. Pratiquement après dafa mel ni yaa ngi Sénégal, parce que tout le temps yaa ngi ci internet bi, yaa ngay wax ba yëkkati nga sa ay kàddu wax, xaw ma lan nga ci jublu woon ni Sénégal bàyyi naa leen. Te man duma Sénégal, nax naa leen ba utiliser leen ba am naa li ma bëggoon.
Xam nga, man bokk naa ci ñi Yàlla defal wërsëg. Wërsëg woo xam ne ñoo dàq communiquer ci réew mi balaa indépendance ba tey.
Ku la ko wax? Ku la ko?
Yow xam nga loolu te doomi géwél nga, kenn mënu laa nax ci wax.
Non, defal ndànk, yow waroo waxal sa bopp, yaakaar naa nit ñi ñoo war a jug ñu monsieur Ahmed.
Non, damay sant Yàlla suma bopp, waxaguma.
Yaa dàq communiquer
Xam nga den naan saabu du fóot borom morom, man du ma saabu. Damay sant Yàlla suma bopp. Dama ne balaa indépendance ba tey ci ñi dàq wax ci réew mi laa bokk.
ci ñi dàq wax di naxe.
Ci réew mi. Oh, pas naxee wax.
Parce que wax dafa bari ci fànn yu mu war a mën a amee.
Fànn yuñ koy waxee, waaw.
C'est-à-dire que mën nga wax dara lu positif parce que lii dëgg la, mais mën nga wax dara pour use xelu nit ki, c'est-à-dire pour influencer nit ki baa nga dëpp xelam, baa nga waxit ci sa bakkanu bopp.
Man xam nga nekk ci télé bu baax ñu lay seetaan ak am ay abonnement yu bari, ça veut pas dire que tu es une influenceur. Influenceur don lay doon. Faaw nga xam askan wi, am xam-xam, mën a influencer. Donc li ma leen jàngal, foog naa ne noté neen ko. War nga cee déggee bu la benn politicien ndax, parce que nit ku nekk intérêt boppam moo ko tax a jóg. Man suma intérêt moo ma indi Sénégal. Ñëw ma woon parce que sénégalais dañu baax, dañu nang, déedéet, dama ñëw parce que fa ma dëkk fii ko ëpp nit, fii ëpp wërsëg, xaalis bee gën a baax, mën naa fee tekki dara. Lii moo ma fi indi, point. Ñëw ma fi woon pour xaritoo nii pour mbokko. Ci biir loolu nag ma am ci xarit, am ci mbokk. Donc suma intérêt la.
Mu dab la.
Bi may dem Amérique, suma intérêt moo ma yóbbu tamit. Donc faaw ñu xam ne nit ku yëkkati làmmiñam wax rek, intérêt moo ko tax wax, mais yow mi koy déglu, lu ci sa intérêt? Ça c'est très important.
Kon bi ngay wax sénégalais yi nax naa leen, utiliser naa leen ba dem naa Amérique.
Non, mais dama yóbbu woon suma àndalaa buri bëgg a def publicité te miinuma kenn Amérique, dew ma ci kenn. Man duma ganu kenn Amérique. Nan laa mën a def bañ xam ne ñëw naa? Parce que man fexe naa ba suma tur ak àndalaa buri méngoo. Suñ ne àndalaa man la ñuy xalaat, suñ ma tuddee tu xalaat àndalaa. Loolu moom fexe naa ko, réussir naa ko. Yóbbu naa ko ci seen musiciens yi gën a mag, yóbbu naa ko ci plateau télé yi gën a mag, yóbbu naa ko ci vulgarité bu nit musul xalaat, yóbbu naa ko sax ci kaso. Parce que moo may dundal. Mënuma sàcc, gaawuma, dama yéex. Comprendre?
D'accord.
Woyaan jiguma parce que doonuma ko. Léegi lan lay def? Business. Ma ne leen ne toog xalaat, ma ne lan laa war a def bañ xam ne maa ngi Amérique, parce que ku ne dugg na Amérique te yëguñ ko, mais su ma wax ñëpp ko yëg. Ma dëpp téléphone bi suma bopp, soxlawuma saaga wala wax li ma doon dund ak Padros, soxlawuma wuññi nit comme Adamo indi ay taatu nit pour feeñ, non. Ma wax ay dëgg, den ma dóoroon. Ma ne yéen a ma dóoroon, den ma tëjoon, yéen a ma tëjoon. Seen jigéen ñi ñu ngi fa di jumboo, am na ñuy jëw, am na ñuy lépp dëgg la. Donc mu doon loo xam ne danaan bum, ñu xam ne day kaf. Borom xam-xam yi xam ne kii lii la bëgg a wax, ñu xamul dara nekk ci. Sénégal a ko def nangam, doomaraam la, imbécile la, taxuñ maa jóg. Mais la ma bëggoon réussir naa ko, mooy ñëpp xam ne ne maa ngi Amérique. Ci suba gi laa joxe suma numéro, jaay suma ñeenti carton muy 10 000 dollars, plus de 5 millions. Ma dugalaat yeneen quatre carton.
D'accord.
Donc suma intérêt moo ma taxoon a wax. Message ma doon jàllale mooy annoncé que je suis aux États-Unis.
Aux États-Unis.
Waaw, I am in the United States of America.
Ok. D'accord.
Ñëw na, nit ñi xam nañ ko, jaay naa suma garab. Léegi am naa ñaari revendeur, Aram Wade New York, Ablaye Mbuub Maryland. Maa ngi fexe demaat ci yeneen state, état. Donc intérêt bi moo ma tax a wax te je suis réussir. Mais nag ci commencement, balaa nit ñi di xam suma intérêt, dañu foogoon ne kii dafa mer. Ñii ne noo kii mbalakat la quoi, day balak léegi mu ñëw. Nu ne nit ñi interprété ko. Mais le vrai sens de communication moo doon wane ne maa ngi fa ngir sumay garab jar.
D'accord. Lan moo taxoon?
Mais ci communication, xam nga dama ko faa nëbbu.
D'accord.
Nii la àdduna demee nag.
Base bi taxoon nga dem Amérique dëgg-dëgg lan la woon?
Jàng wàllum laalante bi, ndax man sexologue la.
J'ai pas compris.
Jàng wàllum katate laalante moo ma tax a dem. Olof la.
D'accord.
Non, man nuuru burologue la, baaraamalogue la, catalogue la, macologue la. Dama demoon pour jàngi log-log yooyu. Bi ma demee xam naa ci lu baree bari, gis naa ci lu bari. Ñaareel ba découvrir Amérique, ñetteel ba vacances, parce que liggéey dafa métti.
Ñeenteel ba, introduire suma garab. Xam nga lépp suma intérêt la. Xam-xam bi maa ko moom, maa cay xalam di ci jaayu. Business bi ma jaayee dogo xamul ci dara, suma poos la jëm. Donc lii moo ma yóbbu woon Amérique, te alhamdulilah lépp Yàlla defal na ma ci kéemtaan. Xam naa ci wàllum mbir mi loo xam ne musuma ko xam, gis naa ci lu ma musul gis. Man ni ma doon jàngalee banaana ba nañ koy màccee, ndeke des na paw yow des na. Américains yi wan neen ma booy màcc ba sa tëfli du bëri sa gémmiñ, noo ko mën a disparité te doo ko wan, doo ko tëfli. Fa laa ko xamee. Dama doon dem état par état di ko jàng, parce que nag su dee diine jàngale neen ko, mécaniciens yi ñu ngi defar fauteuil ba nga foog ne Europe la jógee. Yow yaa ngi animé ba nit ñi seen xol di féex, mais wàllum KAT bi, ah, kan moo ko war a jàngale ci réew mi? Man loolu laa sol mbubb di ko jàngale.
Et bis ni ki tey da nga sol mbubu fas yéene
Pas bis ni ki tey, yàgg naa ci. Man wax naa leen ne sexologue la.
D'accord, jërëjëf.
Ba pare na ma président Macky Sall la dénk wàllum awra ci réew mi, ma amee ko. Ministre de la awra, pêche am na ministère, élevage am na ministère, awra nag, et c'est très important. Parce que même tubaab bi seen mbiri garab pour mu jar dañuy utiliser awra. Créé wuñ fi sida 81 ak yeneen feebar. Awra lu dox la, ba pare industrie bu dox la aussi. Te mboolem jaaykati garab ci réew mi xam ne ne man maay seen baay, maay seen xalifa. Ñoom nangu neen ko.
Léegi sa question mooy?
Sànq ci sa wax damaa dégg nga ni da nga wax ci sa vidéo dóor nañ la fi, tëj nañ la fi kaso. Te loolu yëpp li ko waral mooy àndala buri bi li nga doon jaay. Est-ce que tey su ma la bëggoon laaj, kon rëccu woo dara ci li nga ci daj yëpp noonu comme gàllankoor?
Non.
Surtout côté emprisonnement bi.
Non, rëccu ma ko, parce que yëpp tooñ la. Bu fekkoon ne den ma fekk ci dëgg daane ma, konoon ma rëccu. Xam ne bett naa suma yaay mi ma jur fa ma war a juree ak suma baay bi ma yar jàngal ma. Waaye den maa tooñ, yëpp den ma tooñ. Xam nga dëkk bu mel ni Medina Baye, loxo yëpp war a fóon nit, ñu war leen a fóon, ñu war leen a jox addee. Bu ñu demee bay dóor nit, ña ko def doya di nekk, parce que yow kër l'islam nga jógee, doo xeefeer de. Mais pourquoi ñu tuddee kër yooyu kër diine? Ñooñu waroon a dàq muñ, gën ñoo yaatu, gën ñoo baax. Mais bu ñu demee ba mën faa def doomu aadama loo xam ne yow sa kër baay duñ ko def, dëgg-dëgg ñoo ko def am neen gàcc. Mais man rusuma ci, maa ngi nii toog télé tey, ñoom mosuñoo génn. Lu ñuy wax bu ñu leen a waxal lan la ñuy wax?
Mais coowal dóor li jeex na.
Nettali bi moo dul fay.
Ba léegi juboo amagul ko.
Non, même bu juboo amee, dafa am loo xam ne boo ko defee da nga ko war a rëcc.
Waaw.
Man toujours damay safar.
Ndax baal nga leen?
Bu yàgg, mais toujours dama ciy insister parce que man laa bëgg mu doon mujjanteeli nit bu ñuy toroxal foofu. Koo xam ne ba nga ko defee moo la gën a siiw, moo la ëpp xaalis, moo la ëpp njàng, fa muy dem doo fa dem. Moo la
Yow dóor yi dalaa taal.
Tooñ moo ma taal, den maa tooñ, Yàlla faral ma. Inna Allaha laa yahdil qawma zalimin. Bu doo doon taal nit nga dem gis ku sëgg ñu dóor ko léegi, mais den maa tooñ, Yàlla faral ma. Ba tey maa ngi wax te ñoom bu ñu leen a waxal amuñ lu ñu war a wax, parce que den maa fenal, sosal ma, tooñ ma, gàcceel dëkk bu sell boobu. Mais man fu ma neex maa ngi dem, je suis très à l'aise.
D'accord, mais Ci loolu, ci coow loolu, moom meroon na fi ba taxaw sax wax ni seen sëriñ du ñu samay sëriñ.
parce que tooñ a baaxul.
Bis ni ki tey man maa leen bàyyi.
Waaw.
Yooyu yëpp léegi jeex na.
Ah non, mënul jeex. Dëgg la, man aw ma sëriñ Medina Baye, jàngaluñ ma, yaruñ ma. Suma sëriñ Cheikh Omar Touré la tudd, mu ngi Gàmbi. Dafa baax rek may sàmm kóllëre di dem. Buñ ma fa toroxale ma téye suma bopp. Gis nga, taalibe du jaam te warul ñàkk fayda, da nga war am dignité. Cheikh Ibrahima Fall bu amutoon dignité ñëwee ko ci sëñ Touba du am ndono lu rëy. Maam Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru mayam du sëñ Touba rek, mais moom moo ànd ak mayam ci sëñ bi, sëñ bi yokkal ko. Sëriñ mooy ki la war a yokkal, bu la waree wàññi dagg ko dem. Yàlla rek mooy buur, yonantu bi leen yónni ci nit ñi. Loolu nag pour nga xam ko foog nga jàng libre. Man je suis libre, du ma jaamu ku Yàlla bind. Dañuy ànd ci ngor, personnalité ak dignité. Boo ko mënul ma dagg ko ba, ndax ba may gëm Yàlla fekkee woo. Xam nga lan mooy sëriñ? Jullit bu bëgg a yokk. Mais ku la def jullit, sa ndey ak sa baay.
D'accord, mais delluwaat nga léegi Kaolack ba gisanteeg ñoom?
Dem naa ci imam, imam laa fa am.
Imam Cheikh Tidiane Cissé.
Waaw, mooy suma baay, mooy suma xarit, mooy suma sëriñ. À part moom ñëpp damay maslaa ak ñoom. Wax bi maa ngi ko yàgg wax parce que dëgg la ci man. Ku maslaa ak man rafetal ma rafetal, soo ñaawalee ma ñaawal, boo ma daggee ma bala, parce que yokkoo ma jëriñoo ma. Waaw, du ma àdduna du neex ba ma laaj la masala diine. Dama jàng nga jàng, sa maam ak suma maama àndoon. Maam Alaaji Abdoulaye bàyyi bi mu génnee dem asile, suma kër maam la nekkoon 11 ans. Suma maam Alsaan Cissé moo jàngal bàyyi Ahmed Khalifa Basin Mimara ba mina jinati wa naas.
Suma maam nekkuñu woon di topp ay àll bi rek, dañoo jàng.
D'accord, am na ko ñuy laaj fii nii, nee na moom comprendre gu problème bi. Est-ce que mën nga nu rappeler waat problème bi?
Problème bi, élection moo am.
Ok.
Am ku wax ne neex naqari Moon Ndiaye Rahma mooy gagné ak Pape Demba Bitèye, directeur Sénélec. Man ma ne.
Mor Ndiaye Rahma boobu fan la nekkoon?
Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall moo ko taxawal.
Benno Bokk D'accord.
Man ma ne.
Kii.
Pape Demba Bitèye, Benno Bokk Yaakaar moo ko taxawal. Man ma ànd ak Serigne Mbuub ci ànd nawle. Mën ci xeex ba gën caa doon jàmbaar. Man ku ma àndal nga gañe. Loolu moom Yàlla def na ko ci li passé, li ñëwagul xaw ma. Ma ne kii lii la wax, la 23 yàggul, neen xaar incha Allah. Lii de laa wax.
Nga ni kan mooy gagné boobu?
Man Serigne Mbuub laa gëm ne mooy gañe.
Nga ni Serigne Mboup mooy gagné.
Ah, waxuma loolu, dama ne kii mu ne waa Benno Bokk Yaakaar yi ñooy gañe te la 23 yàggul incha Allah, neen toog xaar lu Yàlla di def. Lii laa wax, suma statut laa ko bind. Ànd ak Cheikh Yérim di dem, ñu dajaloo ne maa saaga seen baay. Ba tey mënuñoo génnee saaga bi. Xam nga koo tooñ dur ko 2 at, ba tey mu laaj la preuve, mënoo ko génnee, yaa fen. La 23 la woon suma anniversaire, la 23 la Serigne bu fudd waa Benno Bokk Yaakaar yi, ndam lu amul fen. Man taxawaat ci podium ba ne xàmmee ngeen ma, man leen dóoroon. Moom mu ne bu gañewul bàyyam juru ko, waaye man suma baay moo ma jur. Ndax xuloo njaago laa yor, dadul jeex.
Nga bëri histoire.
Surtout boo ma tooñee. Ñoom ñu làqatu am gàcce, man ma taxaw ci àdduna bi, sëriñ bu gañe ndam loolu comme seddut sa xol nga am ko ci ñuy woote ne ñooy sa sëriñ.
Boobu da nga doon politique wala da nga
Bañ a politique. Sëriñ Mbuub laa àndal di politique. Lañ ma laalee du Yàlla, du yonantu, du mbiram Baye Niass, mbiram àddina képp la.
Léegi yow, barki dee boo Njaay, Pape Diouf dalaa wayaat, ndax yàgg na laa way nag. Borom ànd laa buri. Ngay jaayu di baatare def. Cheikh Ahmed nag da nga bëri tiitar.
Waaw, damaa ñaaw moo tax. Góor boo ñaawee Da ngay nangoo liggéey, bëri tiitar.
Moo tax bëri tiitar, waaw.
Ndax buñ ne sa jabar sa jëkkër a ñaaw, mais ñu ne ak a baax.
Léegi ci way bi dama dégg mu naan xam-xam bi da nga kaa doon. Sànq yaa ngi naan say maam dalaloon nañ fi ay kilifa.
Waaw.
Donc kon da ngay confirmer loolu, da nga doon li
Bu baax. Man Ahmad Cissé bu Pire suma maam la, sumay maam ñoo sant Jaamal, ñoo sant Kaymoor. Imam Cheikh bii jiite Medina, nga xam ne Cissé Cissé yaa fay doon imam, suñ maam yi bokk ndey ak baay. Amul ku musa woote ci réew mi amoo taalibe bu sant Cissé, amoo ca goro, amoo ca jabar, amul, doo dem. Benn sa taalibe ma Cissé ndongo du taalibe bu Sëñ Tuba mu ngi koy faaw nga am taalibe bu sant Cissé, goro bu sant Cissé, wala nga am jabar ju sant Cissé, mën a dem ak koo mën a doon nag ci réew mi fii.
Li laay wax si sa ñàkk modeste.
Ndax lañ représenté tax. Demal ci kër diine yi, foog nga fekk fa Cissé, mënul ñàkk. Ndax caati yonent Yàlla Adama bi jur yonent Yàlla Muhammad, Cissé la tudd.